Station naan ko lekk fa coof, loolu lay jooy ci la bëgg a lekk, ndax mu ma naan man sa muus bi jox ma bopp bi, du ma la ko jox. Su ma la fekkee foofu bopp laay jël sa doq lu gudd, nga ñeme gàcce, nga bon sa moroomu jigéen, sa doom nga ànd ak samay nijaay plus de 25 ans. Su ma dee defee fi golo wala ma mel ni psychothérapeute, doo ne ma Rams, dama bëgg nga génn ci nga ba ma def sa morom réew nga torop, waaye nga dem ba may defal génn sama ay nga bëgg ma toroxal. Tonto coo mbaay rimbax papa su ma la tegal rimbax papa bu fet nga naan rimbax rimbax ma.
Xam nga ni pour man seen xuloo, yéen sénégalais laay wax, ngeen yeewu tuuti, ngeen tey ci ay caga yu ànd nan rek. C'est vrai, baat bee ñaaw, mais noonu la amee, dara safu leen. Ndax Rox ak Rams ñoo doon ànd démb. Ci lan lañu ànd? Ànduñu ci mbirum diine, ànduñu ci mbirum wax lu rafet, ànduñu ci mbirum jaay wala jënd, déedéet. Ci lan lañu doon ànd? Mooy am Rox bu mel ni Serigne Bada Kéemaan di yàq ay nit, di saaga ay ndey, di taf ay gor. Ci loolu lañ ànd ñoom. Leer na pour yéen ñi may déglu, looloo am, nan ko nangu. Pour yéen ñi bëgg Rox ak yéen ñi bëgg Sëñ Bada Kéemaan, looloy dëgg. Kon bu kenn critiquer, nan jëriñu ñun ñëpp rek ci waxtaan bi. Il faut ñu jëriñu. Waxante dëgg bu jotee, nan waxante dëgg. Looloo am. Kii di Rams amoon benn xarit bu ñuy wax Betty, nekkoon jabaru Baye Ndiaye. Baye Ndiaye takk ko ci farata Yàlla, sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Betty nekk théâtre kat, mais amut làmmiñ pour wax, sénégalais yi di ko déglu. Defoon Rams confiance, di waxtaan ak moom guddeeg bëccëg, suba ngoon. Am problème moom ci néegu sëyam ak stress ni mu mettee, nga nekk di sëy kër goo xamante ne miinante woo leen, bokkoo leen jikko, loolu rek dafa metti. Nga am fa problème, jàpp ne Rams bu ko waxee Rams, Rams dina ko consoler, dana ko dëfal. Ndeke li muy waxtaan ak Rams yëpp, lu mës a yendu ci Rams mi ngi fanaan ci Rox, te Rox en direct la koy def, taal live am di ko jébaane. Ba keroog mi divorce, lépp Rams mi ngi koy nettali Rox. Man du samay wax, fenuma, vidéo yaa ngi fi, bu ngeen tàppee YouTube wala TikTok di ngeen ko gis, ngeen seetaan. Damay nettali li fi am. Ba keroog mi diri valisam ba ca sarbet ba ca dus ba mu koy jël sax, Rams mi ngi woo téléphone Betty, mi ngi woo téléphone Rams naan ko maa ngi nii di dem, sama sarbet sama nii. Rams def haut-parleur ko Rox, Rox di dégg ba Rox taal ci live. Nga xam te ne Rams Betty xaritam benn bakkanam, xam nga loolu rek wor la, wor gu tara tar la. Sa mbokkum jigéen nga di ko weer noonu te amoo ci dara xew. Beneen bi ci tege, ñu toog ba jëmmi jamono, Rox kaa ko ne Betty dafa am jëkkër, am far, lii moo tax Baye Ndiaye dégagé ko. Ok, Sénégal yëpp bàyyi ne mere Betty, ku ne commencé saaga Betty, commencé saaga nangam. Ah, Betty xam naa nekk boroom ndey ju liggéey rek, c'est jigéen la comme ñoom de. Pour yéen seen yéen mbokku jigéen ñi may seetaan nag, man ci jigéen ñi laay ñëw de. Jigéen la comme yéen de, nekkoon jigéen doon sëy, mais ñu ko di ko yàq ci internet bi, parce que yéenay toog fi naan sëñ Bada li ngay def baaxul, di saaga ak yooyu. Kon léegi da ngeen a bëgg lu baax. Bu dee leen lu baax ngeen bëgg, jàpp naa ne kon war ngeen a déglu lii te bañ a def parparloo. Bu dee lu baax ngeen bëgg laa wax, dañuy waxtaan teg ko ci dëgg. Mooy lii: seen mbokku jigéen comme yéen bu doon sëy, ñu di ko yàq, xaritam benn bakkanam di ko yàq ci Rox. Rox ak Rams xuloo fi ñoom ñaar. Bi nu xuloowee, Rams wax carrément ci live am, xale yi dagg ngeen ko dugal ko ci TikTok bi, mu ne Aziz Alé Ndiaye moo la wéef 300 millions Rox pour nga yàq Betty. Waa Betty xanaa ndey ji liggéey na wala liggéeyut? Betty xanaa Yàlla àtte na ko Rams ak Rox. Voilà, loolu fi la leen fekk. Ba tey Betty waxut de, mu ngi boole patak organisé de, mais Yàlla léegi moo dul seetaan ñoom ñaar ñuy weerante comme ay dëmm. Gars yi, loolu doyul de. Ba tey Betty ngi toog jàpp man, toog ruqam jàpp njàmburam. Ba léegi ni may wax ak yow, Betty ngi toog ruqam jàpp njàmburam. Berke Dembo Njaay, Rams ak Rox encore, ñu ne génne na taatam, ñi ne génnewul taatam. Man wóoruma, man gisuma ay taat te bëgguma gis ay taat. Wax dëgg Yàlla, bu ma ko kenn envoyé, ñi may waaj a envoyé yëpp Dégg na bu ma kenn envoyé ay taat, man loolu sama yoon nekku ci. Yoru may taatu Rams, bëgguma koo gis. Bu ma kenn envoyé, suma fu sama yoon nekku ci. Ñoomu neen la, xuloo caga la, te Yàllaa ñëw. Ba tey Betty ngi toog, maanaam ñaar ñi doon yàq Betty toog di tuumaal Betty ne Betty dafa am jëkkër am far. Sénégalais, maay wax ak yéen de, ñoom ñaar ñooñu tey ñooy guerre seen biir. Maandu leen, bu leen deret ji laal. Loolu kese la. Nan taxawaay taxawaay ñun ñëpp njàmpeeg saabu, bu kenn wut foo far. Man li laa wax de, bu kenn wut foo far, c'est des deux bordels. Dafa doon ñaar ñoo xam te ne Yàlla mooy xaw yi seen sutura. Lii la. Ñun xam nga lu ñuy def, nañuy toog di tapoter ak di partager. Bu leen neexee sax ngeen leen di commentéral, bu la neexee sax del bind léeg-léeg nga ne Rox yaa fi ne. Nan taxaw taxawaayu seytaane, looluy dëgg. Def leen ni man. Bu la neexee léeg-léeg nga bind ne Rams yaa fi ne. Waaw, taxaw taxawaayu seytaane. Ah, Yàllaa ñëw, Yàlla moo leen di weer, Yàlla moo leen di atte ak seen diggante ak Betty, atte bu leer naññ. Kon bu kenn di wut foo far ak foo dul far, toog leen di seetaan. Nan taxaw taxawaayu seytaane ñun ñëpp, toog di seetaan. Àndu caga la, xuloo caga la, parce que ñoom kenn nawlawu leen. Kan mooy jël Rams di ko takk di ko indi sa kër? Ban góor gu baax, autorité, ban kilifa gu baax, wala ban jour, wala ban nangam mooy dem fekk xale bu mel ni Rox nga takk ko yóbbul ko sa yaay? Xel xalaatu ko. Xam nga góor ñu defuñu. Mën nañ laa piic nag. Waaw, mën nañ laa piic, may la xaalis, may la un, wala ñu may la deux, wala ñu jox la iPhone 17 Pro Max wala 18 bi waaj a ñëw, wala jëndal la or. Mais takk moom mënta nekk. Naar ya nga nekk tamit Dubaay duñ la takk. Naar moom xalaatu ko. Naar moom boo jongo man ba gëri sax, pour mu takk africain dugal ko këram problème la, parce que ay famille am du nangu. Mi ngi mel ni Sénégal rek, boo bëggee takk beneen xeet wala nga takk naar du sotti, parce que famille bi moom duñ déggoo. Tubaab sax a tane. Te même Rams bu demoon Europe tamit, tubaab bëggut façon yooyu. Tubaab moom lu ñuul la bëgg, lu ndaw. Xam nga ne tubaab bu xeesu takk lu xees, lu muy doyee lu xees, lu xees jaaxalu ko. Mi ngi mel ni nga ni ma koy waxee sénégalais yi rek, doo jugee ba Sénégal ñëw ba Maroc di wër sénégalais. Booy dem bay wër kay ci naar yi ngay topp, xanaa moom ñoo lay jaral daw, mais jaru ko. Lu xees kay ngay wër, mais wëratoo lu ñuul, parce que yow lu ñuul nga desa. Ah, looloo am di. Rox tamit ménopause na. Ay caga ni mu amee sutura, jigéenu Sénégal ni nu amee lu nuy bañ, bëgg bañ gàcca. Xam nga ne moos benn jigéen du nangu tey nga naan ko say taat mi ngi ci biti, sawaay taxaw muy toog di taal live, xalaatu ko. Moo lay wan ne kon loolu safu ko. Ah, ku loolu saful, man dinaa xarit ak yow. Loo xam te ne yow lii safu la te mun leen a saf nga, parce que Yàllaa ñëw, Yàlla daal moo ñëw. Muy ñoom ñett ba ci Kaliphone Sall ak ñoom ñëpp, Yàlla moo ñëw. Ndax gis ngeen ko Kali ni mu ko defee biir gi dem ci génne fi taas du rek nangam. Yàlla am na ci yoo xamante ne nii maanaam du nattu Yàlla, ndax Yàlla dañ ne bu lay nattu, soit muy yokk say daraja wala muy wàññi say bàkkaar, ndax day natt pour nattal la. Mais Yàlla bu lay duma nag, day xawi sa sutura, da koy xawi devant tout le monde public, te dootul mën a defarooti abadan. Nan ci taxaw taxawaay seytaane. Ñoom ñaar ñoo yem, bu ci kenn wut foo far ak koy gën a léeg nangam. Àqu Betty moo leen dal. Àqu Betty bu Baye Ndiaye soccam la yor fi mu toll di socc, gisuma ko de, mais xol baa ngay gundaandaat. Betty gisuma ko de, mais xol baa ngay gundaandaat. Ñi ko doon yàq démb moom, xawma lan la ko ndeyam defal, jaaxal na ma. Betty moom man miinu ma ko de, billahi wallahi wa taalaay. Bu ngeen ma tegaloon fii photom, xàmmee ma ko. Su ma soxlaa photom, damay tàppe Betty ex jabar Baye Ndiaye laa koy mën a xam, mais xawma ko te soxloo ma ko xam. Ah, fàtte woon naa ko sax. Heure baa ngi may njatt de, wallaay heure baa ngi may njatt, te dama war a dem, dama war a génne nii, dama war a génne nii, mais Yàlla baax na. Non, Yàlla mooy atte, Yàlla mooy atte, Yàlla mooy atte di. Betty gisuma ko de, mais xol baa ngay gundaandaat, wallaay laasim. Ñoom ñaar ñi doon yàq Betty heure bii daaw daawaati jéeg, tey ñoom ñaar ñoo fi nekk tey di fantasiro di cottante.
Kii naan dëmm nga, kii naan ko nooxoor, kii naan ko nangam, kii naan ko nangam. Moom kay léegi gis ngeen gars yi, sëñ Abdoulaye dafa wax wax jàmm solo te wax jooju ñun ñëpp Yàlla na dugg ci biir. Am na ci loo xamante ne Yàlla mooy ñëwal boppam. Gis nga nit, yéen xale yu jigéen yi may seetaan, yemal fi nga war a yem rek. Yow bul xolal, bul yéene nit lu bon, bul def kenn lu bon. Biir léegi ku la def lu bon mu këpp ci kawam. Barke Alxuraanu Karim. Rox mi toogoon doon yàq nit ñi ci internet muy neex nii, tey mi ngi ni ñu ngi koy cott cotte. Ñoom ñi ko doon défendre naan Rox sër, Rox nangam, ñooy saaga ndeyam. Ramzi mi doon yàq biti tey mooy toog tey di ko nangam. Taxaw nañ ci taxaw taxawaayu saytaane ñun ñëpp. Waaw, taxawaayu saytaane bi xam ngeen ko. Nan leen di tapoteel, di leen partagel, di aimer, di leen ruux muy gën a neex. Nay neex, ñun suñu yoon nekk na ni nay sutura bi di gën a xaaweeku. Ñun suñu yoon nekku ci, na seen sutura di gën a xaaweeku. Waaw, na ñuy tapoter di partager, looluy dëgg. Waaw, beneen bi ci tege ak mooy fédération Sénégal. Bëgguma saaga nag, fédération bi laay wax de. Maa ngi yor kaay fii sama téléphone, li ko tàmbalee ca bopp ba ca suuf, ndax sénégalais yu bari dañoo dagg seeni billet, ñiy jóge Sénégal, ñiy jóge Canada, ñiy jóge Europe, ñiy jóge fu ne, dem seetaani match bi. Am ci ñoo xamante ne nii peut-être que dañ leen a jël en charge yóbbu leen fa, mais dañ leen teg ci bonne condition. Ticket yi ñuy jaay pour lan la? Lan mooy ndey yow fédération foot, yow ñu jox la ay ticket nga war ko jël jox ko say supporters, jox ko sénégalais yi, di ko obligé di ko jaay? Yow déjà joxoo leen lekk yu baax, joxoo leen ñu tëdd fu baax, du dara nga leen jox ba pare obligé yow di jël ticket yi. Ñi ngi koy jaay benn 700 euros, dégg naa ticket yi ñi ngi koy jaay benn 700 euros ticket pour dugg dem seetaan match. Maanaam sénégalais ya fa nekk ñi ngi sonn di souffrir, amuñu ticket, mënuñoo seetaani match bi. Te li ma jàpp ci ab fédération bu nee ma naan fédération sénégalais nag, damaa jàpp ne yow da ngaa war a dundal équipe nationale, mais waroo di dundee équipe nationale di dem. Wala boog ñu partagé ko. 700 dollars, merci jàmbaar. 1000 dollars ay sa rosol, dégg nga kii bind na ko 1000 dollars. Parce que yéen fédération Sénégal, yéen li ngeen def Maroc gii mi ngi fiy tegee déjà. Ñu ne déetawaay ngeen dem Amérique. Kon yéen Amérique fi mu toll ngeen bëgg a tabaxee seen i kër, bëgg cee takke jabar, bëgg cee def seen i projet. Ñun sénégalais duñ ko nangu de, am nañ fula de, ñàkkuñu fayda de. Fii nañ leen di xaar ba ngeen ñëw. Damaa bàyyi saaga waaye kon ma jaar fu ñaaw, dinaa teppi, dinaa écarté te dinaa ñaw, dinaa karole tamit. Am na ci loo xam ne jaaduwul, am na loo xam ne xeeblu sa waa réew la. Sénégalais yi war nañoo mën a solu ba rafet, xeeñ lu neex, romb tubaab yi, dox ndànk cakas cakas dem dugg ci biir stade bi seetaan yi. Mais nga leen di bàyyi ci boutique bi, ci bunt yi ñuy waye di. Alors ça bu ngeen ñëwee nga caméra di tàkk, ngeen di dagg seen yaram naan non, c'est-à-dire di duul. Mais yéen fédération bi, yéen kan ngeen yàpp? Yéen li ngeen di joxe suñu xaalis la, ñun ñoo ko moom. Loo xam ne ñun ñoo koy fay ay impôt di ko joxe, ñu dajale ko, jël leen ko loolu, jox leen ko FIFA, jox leen ko suñuy ticket yoo xam ne dañ leen ko jox pour ngeen jox ko sénégalais yi, ngeen ko jël di ko jaay 700 dollars, 1000 dollars, au nom de quoi? Sénégalais yi di sonn foofu, joxoon leen, defoo leen ci benn condition bu baax. Bu ko defee tubaab bi dañuy gën a xeeb, naar yi dañuy gën a xeeb. Yéen avec ça loolu bu ñu jàppee nan lañuy gagné? Sëriñ si mën a duul tamit nekk ci internet bi chaque jour ñi ngi génn di duul di wax, kenn ku ne naan buñ deful lii duñ gagné match bi lu ne. Man kon man daal comprendre ma Sénégal vraiment, mel ni yow ñaan force la. Mais yow ka, mais yow sëñ bi gars yi, mais ñaan xanaa léegi force la. Kaay ñaanal ma force la léegi. Yow Sénégal buy football tàgguwu la, laaju la, demandé wul la sa avis, nga bëgg a nekk ci TikTok bi yéen ak Fadam chaque jour guddeeg bëccëg naan dañuy ket ak dañuy génn sarax bi, dañuy nangam. Yéen mais non, mais quand même yéen seen làmmiñ rek, xanaa yéen seen làmmiñ rek bu ñu toppee du baax. Ñaata sénégalais ñoo fi nekk sonn bëgg a tukki, du ngeen leen ñaanal ñu tukki? Ñaata sénégalais ñoo bëgg a feebar, amuñu luñ fajoo, nu ngeen leen ñaanal wërsëg ak bayre? Yéen bu ngeen mënee ñaan kay la, du ngeen ñaan ndey, du ngeen ñaanal seen bopp bayre? Xanaa bayre moo gën a yomb ci ab sëriñ. Te xanaa bayre boo ko yoree jarul ngay dem ci Fadam moom nga xam te ne ab duulkat la, toog mu di ko demander mu jël la, bala mu laa jël nga wéef ko benn 50 000 wala benn 100 000 francs mu jël la pour nga am visibilité. Yéen visibilité sax amoo leen ko, kenn déggu leen. Bala ngeen a am visibilité mooy faaw coupe du monde ñëw, coupe d'Afrique ñëw, ngeen pëtëxlu. Ah, yéen kan ngeen mën a ñaanal? Bala ngay ñaan kay sëñ bi doo ñaanal sa bopp. Wax dëgg Yàlla, da ngeen a am lu ngeen di ñaanal kay, ñaanal leen ko seen bopp. Visibilité kay moo gën a neex lépp. Du ngeen ñaanal seen bopp visibilité, gëm ndey seen bopp, toog seen ta live taal. Mais yéen ku ci taal quatre personnes lay seetaan, cinq personnes.
Léegi da ngeen obligé def seen benn coalition di rang Fadam di ko fay kii 50 000, kii cent cinq. Bu ko defee Fadam naan la 150 000 ak ku dàq fay nga kii 250 000 boo dugalee. Fadam ak nelam boobu nga xam ne dafa duul ba nel bi en arrière. Moom ma daa mel ni man ragalut Yàlla, ragalut yonent. Boo waxee mun ah toog di duul naan la sëñ bi kay nangam lam ma wax, parce que intérêt la ma ngi ca lekk, looloo koy dundal, du ko bàyyi. Ñam na ko ci Coupe d'Afrique bi kay. Moodu moodu yi faatu faatu yi ay dof nan seen bopp yi feesut di ko dugalal ay 20 000 francs ay 200 000 ak kenn xamul. Yéen loolu am na fu mu xaj. Sénégalais yaa ngi ni yor seen ordonnance, mënuñu ko jënd, du ngeen leen ko jëndal. Bu dee ay sarax kay, joueurs yi mën nañoo génne sarax. Li ngeen di toog di ket kay, joueurs yi wax dëgg Yàlla gënu leen bëgg coupe bi, mën nañoo toog génne sarax yi. Sénégal kañ lay dem? Sénégal du gaaw a dem nga bil yooyu, Sénégal du gaaw a dem. Yéen fédération boo xam ne nii rek sàcc kese seen bopp, koo ci gis biir baa ngi ngande funki newi di doxaan ci xale yi, namp ci xale yi nga ba pare. Li ci gën a garaaw mooy fédération bi, xale yi caga jëpp yóbbu nañ leen Amérique, caga jëpp yóbbu nañ leen Amérique. Fi mu toll nii lekkoon fa lu dul tëddante dong kese kot dong nan fa nekkee. Caga jëpp dem nan di calli calle ak lu wel nangam yu kenn xamut. Caga jëpp la fédération bi jël yóbbu, xaalis bi yëpp ñu ngi koy mandé di ko nampee caga ji. Loolu kese nañ fa nekkee. Mais Sénégal ñor leen tey, Sénégal ñor leen suba. Dëkk bu toll ni Amérique ngeen di seetaan seeni doomu réew di sonn. Ci ban fédération la? Kañ lay Sénégal di avancer? Kañ lay Sénégal di avancer? Amérique, coupe du monde. Tubaab football da koo jaral. Tubaab lépp lu muy def da ci def ak conviction, lépp da koy jaral. Du jiital xaalis, mais day teg conviction, gëm-gëm, pas-pas lay teg, avancer dem. Mais yéen xaalis ngeen jiital. Fédération boo xam ne yaa war a jàppale sa ndawum réew. Xam naa danaan non, Amérique moom moodu moodu yor nan. Waaw, ñii billet yi duñ leen ko jox, mais nañ ko jëlaat jaay leen ko. 1000 dollars du dara ci ñoom, mais benn match 1000 dollars, loolu ban budget moo ko attan? Benn match 1000 dollars. Yéen yéene woo leen sax joueur yi jàmm. Te fédération dañuy liggéeyanteeg lu bon yu ne ñu ngi koy defandi seen biir, di tuuri saafara ak tu. Kenn wóoluwu sa morom, kenn wóoluwu sa morom. Maanaam fédération bii nii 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 biir dee barke Alxuraan comme dañ ko war a seetaat. Yéene wuñ sax jàmm Pape Thiaw, yéene wuñ sax jàmm Pape Thiaw. Waaw, yéene wuñ kenn jàmm, seen bopp rek. Te suba la Sénégalais yi war a fubal. Match bi ñëw na ba pare, match bi ñëw na fi mu toll nii ba pare. Léegi ngeen bëgg a continuer di jaay billet yi. Ngeen bëgg a continuer fi mu toll di jaay billet yi 700 dollars, 1000 dollars benn billet, 500 000 francs, 400 000, 600 000 benn billet, 550 000 francs. Dafa loolu dafa ñaaw. Te Sénégal nga Pape Thiaw, man moom du ma def ni gars yi di ko saaga, parce que man Pape Thiaw pour man mérité wul ñu di ko saaga. Pape Thiaw moom wax dëgg Yàlla mérité wul ñu di ko saaga, parce que jàmbaar la, yaa ngi may dégg, nit ku am yar la, ku baax la. Te lim defal Sénégal tamit dina néew mook Aliou Cissé ku ko defal Sénégal, indil la Coupe d'Afrique. Tubaab jaar na fi, naar jaar na fi, portugais, Zimbabwe, congolais, ku ne jaar na fi indiwoo coupe. Ñoom sénégalais comme ñoom jóge ci équipe nationale ñoo indi coupe. Kon gàcce ngalaama, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Duma la mës a saaga. Pape Thiaw nit ku baax la, mérité wul ñu di ko saaga. Billaahi, sénégalais kay ñenn ñoo naa féq ak bon rek, mais mérité wul ñu di ko saaga. Waaw nag li muy def moom moo ko xam, kenn du ko wax. Man nag dama koy ñaan booy Ibrahima Pape Thiaw, bu dee yaa ngi ñuy dégg, non dugalal, dugal, teel koo dugal. Maanaam Ibrahima du kuy toog ban. Waaw, loolu moom man moom bu dee yaa ngi ñuy dégg rek, lii laa lay ñaan. Maanaam Ibrahima, booy Ibrahima moom, booy bi, non booy bi moom dimbale ñu rek na dem partant. Waaw, na dem partant moom, 90 minutes yëpp na dem. Waaw, loolu moom nan la koy ñaan rek. Mais leneen moom man gàcce ngalaama, amuñu leen luñ lay wax, parce que wax dëgg Yàlla jàmbaar nga. Waaw, Pape Thiaw moom jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla, te du ma la saaga. Buzz jarulu ma ko, visibilité jarulu ma ko. Waaw, xam nga Sénégal moom daanaka ñun dañuy sóob nii rek, mais bon mbon ngee fi ëpp. Maanaam ñi bëgg lu bon moom ñoo ëpp. Ñun dañ cee gën a siiw rek di feeñ di wax nii, xam nga sénégalais yi di ñu déglu, Yàlla def loolu. Waaw, mais ñooñu gën a bon de billaahi. Bu leen Yàlla tegoon suñu place ngeen xam ne lépp dëgg la, parce que ñoom ñooy seetaan, ñoom yooyu lañ bëgg. Fi mu toll nii Boo defee vidéo léegi saaga Pape Thiaw tëbaka dal non ñu commentaire tapoter aimé, man du ma def loolu, nekkatuma ci yooyu. Loolu moom xalaatuma ko. Du ma saaga ku ma deful dara mukk. Pape Thiaw ak lu mu mën a def, même bu toogee premier tour, du ma ko saaga. Bu dee loolu mooy tax nga seetaan ma, nga xam ne doo ma seetaan. Billahi dara jaral ma ko. Waaw, fédération bi nga moom ay doomi xaj nan ñoom moom kenn baaxu ci ñoom moom. Buy saaga di am, ñoom nan war a saaga. Ñoom ñi jël suñu billet di ko jaay 1000 dollars ak 700 dollars. Preuve yaa ngi fi, parce que bu ngeen demee, supporters yi ña nga ca mbedd ma sonn bay bëgg a dee. Supporters yi ñu yóbbu tamit ña ngay sonn, amuñu condition baax, joxuñu leen lekk, joxuñu leen naan, sànni leen ca àll ba. Xam nga loolu moom dafa leer, nëbbuwut. Waaw, mais kii di sunu coach, sunu entraîneur moom, wax dëgg Yàlla, noo jàmbaar la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. France ñu mën, France moom kenn waxatu ko. France tamit équipe bu diis la. Waaw, mais mu dóor la 3-0 sax jëlal. Ah, li loolu yi ñaata équipe yi mag nañ fii dóor ba tax ma koy saaga? Du ma ko def mukk, Yàlla tere, du ma ko def. Pape Thiaw du ma koy féliciter, mais du ma ko saaga. Du ma saaga benn jour tamit, dama leen féliciter. Ñoom ñëpp ay jàmbaar nan, ndax koo ci gis gagné la bëgg. Ku sañoon tey boo footballé da ngay gagné. Mais fédération bii ñooy ay doomi xaj, fédération bii ñooy ay mbaam xuux, ñooy ay dëmm, ñoom ñoo baaxut. Ñoom ñi jël suñu doomu réew yóbbu leen ba foofu, jël suñuy billet di ko jaay, Américains yi, Sénégalais yi bëgg a dugg, ñu taxaw ci mbedd ma di xeex ak xuloo. Ñoom ñooy ay dëmm. Bu ñuy wax moom ñooñu lan war a saaga, mais pas ñii. Waaw, fédération Sénégal moom sa waay moom zéro, wax dëgg Yàlla. Waaw, li ñuy def moom dara baaxu ci.